يا من قال: وكان حقا علينا نصر المؤمنين، وكان حقا، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey aljuma dëppook 24 ci weeru décembre atum 2021, ñu ngi fii ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Kër Baaba Kumba. Kër Baaba Kumba nag dëkk la boo xam ne mi ngi nekkee ci ginnaaw Passy. Digganteem ak Passy daanaka 2 jàpp 3 kilomètre la. Ñu ñëwoon fi nag ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo di daayira Wakana Haqqan ci màggal gi nga xam ne at mu jot dañ koy amal ci dëkk bi, di bisub cant, bisub fàttaliku, di ndigal loo xam ne nag mi ngi bàyyee ko woon ci Serigne Saalihu Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taasu ci barkeem. Mu joxoon ko Serigne Issa Cissé. Mu nekk màggal goo xam ne at mu jot dañ koy amal ci dëkk bi, ndax première édition bi ñi ngi ko ameloon ci atum 2005. Loolee nag moom la mbooloo mi di wéyal ba tey jii, di màggal ak cant goo xam ne waa daayira Wakana Haqqan dañ ko ànd ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Tàmbalee ko ci xalif bi nga xam ne moom moo di Sëriñ Abdul Karim Cissé, di xalifa njabootuk Sëriñ Babacar Cissé mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Ibrahima Cissé, Sëriñ Cheikh Cissé ak Sëriñ Issa Cissé mi nga xam ne ndigal li ci moom la wàccoon, bàyyee ko woon ci Sëriñ Saalihu Mbàkke. Daañu demit ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi, muy Sëriñ Mouhamadul Bachir Cissé di xalifa Sëriñ Issa Cissé, ak Sëriñ Ibrahima Cissé di xalifa Sëriñ Cheikh Cissé, ba ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ibrahima Cissé. Fenn fu ci ne daañu fa taataan kàddu yoo xam ne daañu ko yëkkati mu jëm ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañu amal at mu jot ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Kër Baaba Kumba. Bi ñu xëyee nag, amal nañ ci dëkk bi njàngum Alxuraanul Karim mu yaatu moo xam ne def nañ ko àddiya Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñaanal ci mboolem kilifay diine yi, ñaanal ci it ñi nga xam ne dañoo jiitu ji ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñaanal ci it mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi. Noonu it lañ ko amalee ci njàngum xasida gu yaatu goo xam ne diirub journée bi ci dëkk bi dakkul benn yoon.
لكل مسلم ومسلمة مزرة يا من كفاني الظلمة، لكل مؤمن وكل مؤمنة، أوصل بصارات لصفو مدمنة، مد لكل محسن ومحسنة على بصارات ترى مستحسنة. وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله، مدد من متى يقول كن يكني، يا من يكون من لم تكني. ناجيتك اليوم بحمد وشكور بالمؤمنين يا ولي يا شكور، يقود لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تحاجي. نفيت إبليس لغيري أبدا في شهر ذا وكل من لم يعبدا، وجل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مقتل من لم يسلموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. وبعد, mbokk yi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di wax ne ku ñuy jox micro bi mooy sunu wayjur, sunu maam, sunu xalifa, Cheikh Abdul Karim Cissé.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, góor, jigéen, mag, ndaw, ku sori, ku jege, mbooloo mi yëpp ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a rafet, gën a jot, te mooy juróomi baat yi: asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Leen nuyu, di leen delloo nuyu. Ñu nuyu leen gannaaw bu ñu leen delloo nuyu ba pare, ñu nuyu leen ñun itam. Waaw, bis bi day mënuñ ko ñàkk a fonk ndax dafa jógee ci Cheikh Ahmadul Khadim. Lu tax ñu gisee ñu ne Cheikh Ahmadul Khadim mooy moo ko fi nekkaloon, jox ko suñ mbokk Ibu Sañaan, mu indi ko fii, jox ko sëñ Essa, ñu di ko màggal, mu dem bàyyee ñu ko. Boole koog itam nag battale xoon ne nañ ko ko toppatool, suñ ko ko toppatool yi di Dana am ñu ñeneen ñu ñëw toppatool ko ko. Te loolu ku nekk xam na ne mu ngi am, ndax ñun rek nekkuñ ci dënd bi, dafa am ñu fi fekk te jógee ko wuñ fi, ñoom ñoo ma fi bokk ne. Wakkaana nag, ku ne xam na ne xasaayid yi bëri nañ lool, waaye benn la ci boo xam ne ci Quraan yooyu la bokk. Te Sëñ Tuubaa lim doon liggéey, ku ne xam na ne fulku ak Quraan ya ci xasaayid yi gën a màgg ci xasaayid tamit ci la bokk. Mu dellu ko defeeti ci barab boo xam ne Mauritanie lañ gën a siiw ne ca la ko defee. Dafa bokkoon ci place yi nga xam ne am na mission bu mu fa doon dox. Loolu laa taxoon mu deferee ko foofa, su fekkee fa la ko deferee. Boo gisee ni mu ko defee, ni mu ko ràbbee ci Alquran, da nga xam ne xasaayid yi ci gën a mag ci la bokk. Soo seetee itam nam ko wóyee ak nam ko defee, lépp ci Hayyul Qayyum la ko ràbb. Wakkaana Haqqan amul daraam lu génn Hayyul Qayyum, ndax moom la ko tënkee ci njëlbeen gi, moom la ko mujjee ca mujj. Dafa fekk nag tuddut Hayyul Qayyum ci nasm bi nga xam ne moom la Hayyul Qayyum wàcce ni ko Hayyu Qayyum. Waaye yim def, soo jëlee seen simaam yi, du la jox lu dul Hayyul Qayyum. Nga xam ne kon ba mu ko tuddee ca kanam, lim junjoon ci kanam, ci gannaaw njëlbeen ga, moom la mujj tudd ko. Boo demee ca mujj, ca bëy de, ca gannaaw, ca mujj ga, am na fu mu tudd Hayyul Qayyum. Yaa Hayyu yaa Qayyum googa nag, lim dalee fii la. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Tënkam yi Hayyul Qayyum la. Yeneen yi ca des seen tënk yi Hayyul Qayyum, ndax tënkuwut ci benn façon. Dafay demee droite ba mu yàgg mu dikk gauche. Te loolu ku ne xam na ne baatu Alquran noonu la defee. Dafa wax ak xaraf yi. Alquran dafa, Yàlla dafa waxee xaraf, waxee baat, waxee lim. Su ko defee nag ci loolu ci nga xamee ne kii lim junj fii, soo ko seetloo te xam ko, moom la leeral foofu. Waaye diggante bi nag, distance bi, noonu la secret demee nag. Secret kenn masu koo jël na ko fang ci biti wala ku ko def xamoo ko. Danga koy junj. Soo demee ba nga xam ne sori na, nga xoddee ko ko, door a tudd baat bi, ñu xam ne lii danga ko tuddee. Ni bismi xoddee laahi. Waaw, ku ne xam ne ni bismi moo xodde laahi, ndax laahi deesu tëb dal ci koom ndég màggam nga, ñu indil ko bismi. Lu demee noonu nag moom la def Wakkaana. Wakkaana ji nag, sëñ bi waxoon ci lu am solo. Donte ko nag dañuy wax ne am na ci ñenn borom xam-xam yi ñu bari ñu wax ne bisu 24 kenn waru koo màggal, kenn waru koo def dara. Waaye man yaakaar naa ne bisu 24 mooy Yàlla gi nga xam ne Europe ak asiatique yi ñu ngi ko cee mooy Yàlla. Ñu ku ci tànn bis yow di ko jaamu Yàlla. Ndigal yi ak tere yi ba koy ñetteel mooy sellal. Kenn mënu fee jëlee dara ci lu dul jubal ak sellal. Jubal nag, sellal la koy tax a développé wu. Boo jubalee sellal, bénéficié. Képp ku cee def lenn lu mu néew néew néew, xéene ko door koy def. Soo ko xéenee def ko, dañ la fay fay xéene, fay la fay jëf. Te Moussa Ka dafa wax ni xéene moo ëpp ak pay jëf ca bayit ba muy. Waaw, ndax dafa wax ba muy misaal Sëñ Tuubaa, te boobu xam nga kenn gënu koo doon werekaan. Ca werekaanam wu rafet wa ca la waxee ne ab liggéeye mooy Maamoor Jaara, xéene jaay Bamba, xéene moo ëpp pay jëf. Gannaaw xéene moo ëpp pay jëf nag, baat boobu nag mooy sekkare kàddu gi. Xéene moo ëpp pay jëf. Waaw, bu xéene ëppee pay jëf, képp ku cee def na nga fexe ba xéene, te la ngay def nga fexe ba mu tegu ci yoon. Jëf yi nag li ci teguwut ci yoon dafay bari, waaye dafay waral pertement. Nañ fexe ba balaa ñoo jëf ñu xéene, suñ ca tegee jëf ju sell, Yàlla danañu ko nangul. Nangu Yàlla gi kat moom dafa am sarte yu mu koy teg doog a nangu, am sarte yu muy teg soo ko wàccee du dem. Ndax nit mën da am dara te lum sabab luwut. Sëñ daara Alaay Sëriñ de daf daan wax ne su ma xamoon ne lii lañ ma fayee, du ma ko fekkee. Su ma xamoon ne lii lañ ma fayee, du ma ko fekkee. Ku fa nekk ku ne dégg nga mu wax ko dëgg lu dul jeex du xaaj ci dema ba may tàng. Waaw, saa yu nit ñi liggéeyaan ba wàcc, mu toog xool mbooloo mi ni ñu liggéey yëpp, mu toog xool ko, xool ko, xam ne moom kenn moo daan liggéey Junney nit dikk ci toolam di ko liggéey, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu ba. Su fekkoon xamoon na ne noonu laay demee, du ko fekkee. Loolu fa la, loolu moo doon kàddu ga, loolu la daan wax. Waaw. Kon nag ñu fexe ba sellal ko, te kenn ku nekk xéene la mooy def. Donte ko nag da ngaa yëkkati potam ndox da ko jox nit it, xéene rek ne maa ngi def nangam, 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 maa ngi xéene nangam, nangam. Moom de daan na xéene waa ahlu Badar lañ xam, mu jëf benn jëf xéene ci loola. Loolu man fekkee naa ko te xam naa ko. Kooku moom lu ma ca wax, Alaaji Sëriñ lu ma ca wax, moom dama ko dund ndax dama ko fekkee. Te booba xale laa te daan ma fàtte. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi toog ak Sëriñ Mamadul Bachir di xalifa Sëriñ Aïssa mi nga xam ne moom la sunu Borom dogal bis bi, sunu Borom jaarale ko ci ay loxoom ba mu tey yegsi fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bis bi moom ñun ñëpp ñoo ko gis, muy lu xëy juddu ci sunu kanam, meññ ci sunu kanam, ñor ci sunu kanam. Gisewuma ko dara nag lu dul bisub liggéey, bisub jom, bisub fulla, bisub fayda. Ndax mbooloom lislaam ku leen di dajale, mbooloom lislaam ku leen di dajale war a def dëgg. Tey lim doon doon bisu jumaa, ñëpp ñëw nañ. Àll bi boo xoolee lépp ngi nit la, julli nañ jëm si fii. Kon waruñ fii dajee ngir bakkan, waruñ fii dajee ndég bëgg ku la gis. Man de lii jamono ko xewal sax, mais neexuma. Ndax tey ñi jëf-jëf ji, màggal bis bi, kenn laajul leen. Ndax man kese bu ma fi nekkoon kenn dikkut, kenn du ma laaj ndax daraja doo am, kon mbooloo mee daraja ji. Kon laaj gi moom tey man li ma jàpp sax mooy nit ñi lañ waroon a laaj, parce que ñoo waral bis bi. Ak cant rek, man daal ak cant laa dalee, ci ak cant laa yem. Te di dénk sunu bopp, dem liggéey, nangoo liggéey, am jom, gëm suñu waajur yi. Man mi ngeen di wax naan xalifa Essa Maram, duuma ko. Man taalibe Essa Maram doomam laa, duma xalifa. Yóotuwuma daraay xalifa, soxlawuma daraay xalifa. Li ma gëm daal, lu suma baay tegoon tànkam, tuddoon ko ci làmmiñam, bu ma deew danaa ko def, bu ma ca dara fekk nag. Waaye xalifawuma, xootewuma, xaarewuma. Kon yéen ñi ma ko siqat, nañ futteeku liggéey, tey def dëgg, tey wax dëgg. Ndax bis bii, ku xool ni muy doxee, ku ko ŋànk te tegoo ci yoon, dana wadd ci sa loxo yi. Adduna bi yëpp a ngi fi. Tey am na jàmbur yoo xam ne dimanche lañ arrêté seen liggéey yi dikk toog. Am na jàmbur yoo xam ne dimanche lañ jël seen oto yi indi gaare pour liggéey. Dimanche nag ba samedi, boo ko calculé, xam nga ne yow mi ko woote defoo, ki dikk def loolu moo def. Kon ñu ngi sant ñëpp ci taxawaay bi. Fi mu ne nii am naa ñu jógee Mauritanie, am naa ñu jógee Gambie, am naa ñu jógee Guinée Bissau, am naa ñu jógee Touba ak délégation yi jógee Dakar. Ñoo ñëpp i bàyyi nañ seen tey. Ki nekk ci biir ay 6 heures du matin la ñëw. Mu nga tëj magasin bi ànd ak liggéeykatam yi, neyut kenn, mu ngi café fii ci soo ba tey di joxe. Kon bu boobaa man mim fekk si jëfal ma lool, bu ma naagoo xawma li may def. Ma ne bis bii du noosukaay, bis bii du fowukaay, bis bii du yaafusukaay. Bis ni ki tey buñ ko tëjee, takkaat naa sama dàll ak sama ndigg, fas yéene wane haat ko ndeg cofeel ak sama baay ga.
Jamono yu mu joxee gannaaw ba nit ñi ñibbi rek, takk naa, rëdd naa li may defaat balaa bis ba. Bu ma ca amul ngërëmal Yàlla it, am ca ngërëmal sama baay, lu ma ca fekk baax na, ndax bëggoon na ko daal te mooy sama waajur. Kon nag sant nañ leen bu baax. Yéen it seen taxawaay rafet na. Bëgg bis bi Muxtaaree tax ngeen def lii, bëgg mu ànd ak jamono tax mu def lii. Waaye daal lu ma la mën a xewal waxal mooy nañ am jom, nañ nangoo liggéey, nañ am kilifa, nañ xam fu ñuy teg suñ tànk, nañ xam ni ñuy defee, nañ xam ni ñuy waxee. Bu boobaa dañ daje ngërëmal Yàlla, dañ am ndimbalal Yàlla. Bàyyi leen ko xel bu baax. 2005 la bis bi commencé, fa mu départ woon ak fi mu agsi xam ngeen ko. Gërëm naa leen bu baax, gërëm samay rakk, ndax taxawaay bii ñu taxawuma kenn amu ko. Naa koy wax te dama koy wax, li ma rakk defal kenn masu koo defal mag. Ndax tey Moodu mii topp ci sama kaw, at mi sëñ daara wàccee, mu andil ma addiyaam, ma wan ko ca yoon, ca la jëlloo ba at bu jot lu ma jox ren bu déwénee mu ëpp ko. At bu jot mu jox ma gëlëm te du ko tudd, fu mu leen di du fa jaar. Loolu ndimbal lu ko toll kenn masu ko gis. Maa ko fi masa am, rakka ma ko masa defal bañ sancee Sénégal Saalum ak tey maa ko fi am, te rakka ma ko defal. Kon sama rakk yi kenn xamu ko. Waaw, waaye nag lii ñu ko may de mooy gëm suñ baay yi, xoolu leen te doon xool niñ doon doxee. Gërëm naa samay rakk, gërëm naa jarbaat yi, gërëm naa dëkk bi, gërëm naa réew mi. Amul benn dëkk bu manqué. Li ko dale fii ba Kër Laayeen Soxna, mboolem fu mbokk nekk ñëw na. Boo duggee oto Kër Gajja ngi fi taxaw, Bamba Dalaa ngi fi taxaw, Kër Ibka ngi fi taxaw, oto Banjul yaa ngi ci biir, Saalum gépp a ngi fi. Kon nañ leen sant, gërëm leen. Dëkk yi yëpp am nañ jumaa. Tey ku sëlmal tegu ci yoon wi. Amul luñ mën a fayee nit ñi lu dul yëg leen ak saafaanteeg ñoom ak kontaan ci seen kanam. Tekki wuñ dara, lu ñu am nit ñee ñu ko jox te baxee ñu ko. Li gën a neex ci joxe mooy jox la baxee la ko, te loolu la ñu ñëpp defal. Sëriñ bi, biñ fi jógee ak léegi dox na lool te nit ñee ko doxal. Nañ gërëm nit ñi. Sant naa de man, sant naa bu baax, gërëm naa bu baax, gërëm naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax, gërëm naa it way jur yi. Ci suba wax naa lu doy waar, dama leen ne ba maay gërëm Yàlla sax, dina naa gërëm sama baay, ndax nit xam na baay, xam Yàlla te ñàkk sa bopp. Nit xam na baay, xam Yàlla, ñàkk sa bopp. Kon nit bu amee Yàlla, bàyyi ko ci dimbali. Kon nag gërëm naa sama baay. Waaye sama baay nag moom mën naa gërëm Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mboolem ku fi dikkit, Yàlla na sunu Borom fay la. Way jiitu yi, Yàlla na sunu Borom jéggal leen. Yéen it seen taxawu, Yàlla na sunu Borom yokk leen. Koomu àdduna mi ngeen bëgg, Yàlla na ko sunu Borom yombal. Jàngalekat yi, xaraf wu ñu xam le, Yàlla na barke. Liggéeykat yi, lu ñu xam, Yàlla na barke. Ku fi dikk, Yàlla na sa njéggal. Ku fi dikk, Yàlla na sa ubbeeku. Ku fi dikk, Yàlla na sa wér. Yàlla nay xatam jàmm, Yàlla nay xatam xiwal, Yàlla nay xatam sutura. Yàlla buñ bokk ci njàmbat li, Yàlla buñ bokk ci nattu yi, Yàlla buñ bokk ci feebar yi. Barkeb Sëñ Bamba, jërëjëf.
Kon mbokk yi, noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Cissé, di doon kilifa gu màgg ci dëkk bi. Kon tey xalifaam di Serigne Ibrahima Cissé, moom lañuy jox kàddu gi mu waxtaanal ñu rek wala soññi ci minute yu gàtt.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di rafetlu jotaay bi te di leen masawu coono. Xam naa ci gàttalu kàddu rek, comme noonu ko Cheikh Mohamed waxee, moom di sunu jarbaat, di doon ko am taxawaay ci kër gi, wax dëgg Yàlla, tabaarkàlla. Comme noonu mu ko waxee, nees koy màggalee te teg ko ci sunna. Dañuy wax rek ci li bis bi wundu, mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Waaye dañ koy commencé ca bopp aaya ja. Le sunu Borom waxoon ne: wa laqad arsalna min qablika rusulan.
Min qablikum ila qawmin fa jaa'ahum bil bayyinaati fantaqamna min allazina ajramu, waaye wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin. Dafa wax ne damaa yebal ay ndaw ci kaw suuf ngir ñi leeral dëgg, ñi indi dëgg, waaye am ñeneen ñu nekk ca wet ga mel ni ku bëgg a xajamal loola. Waaye suñu borom dig ne ku teg tànkam ca fa ma ko teg, fa ma ko tegloo, kooko dinaa ko dimbale. Kon ndimbal loolu ñun ca la ñu nekk. Moo tax bee ñu ko commencé ba léegi ñi ngi ko teg ci jàng alquran ak jàng xasidaay Serigne Touba yi, rawantina xasida googu di wax kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ak la mu ëmb. Ñi gëstu ñëpp xam nañ ci lu bëree bëri. Foofa rek fa lañ teg suñ tànk. La Sëñ Tuubaa waxoon ca ba muy tudd màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Kon suñ bëggee ñun suñ borom womatalee ñu ci jëmee ñu ca këram gu tedd googu, dañ koy teg ci sunna. Tey dëkk bi sunna dong moo fi jàppale nit yi, parce que lu fi dajee saay bu ëppee ñaari nit rek, nañu xam ne jotaay ba alquran dong nga tax. Su du doon alquran, dëkk bu wéet lay doon, parce que xam ngeen ne kër yu tuutee fi nekk, lu néewit mooy ñi fi juddoo te nekk fi. Leneen li fi yokk yëpp te mbooloo mosu fee jóg, mbooloo mosu fee jóg. Mbooloo mi yëpp nag jàpp ci la Yàlla waxoon wa'tasimu bi abdillahi jami'an, moo fi dajale mbooloo mi, mooy alquran ak sunna. Ku fi ñëw loolu moo la fi indi, xame gi moo ko indi, lépp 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 xame ak lépp jëfit ñu ngi ko teg rek ci loolu, alquran ak sunna, bu mën a jëriñ seen bopp. Waaw, te lépp dëpp ak sunna. Kon foofu la ñuy wax rek, kenn ku nekk loola ñu la jàngaloon teg ci sa tànk, incha Allah daa nga jëriñu. Kon yal na Yàlla kattanal leen te ubbi leen fa ngeen bëgg a yegg, sunu borom yal na leen yeggale fu kawe seen njorto, barkeb alquran, barkeb Cheikh Ahmadul Xadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mbokk yi, noo ngeen ñu toppee woon ci suba ba léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh, ci sunu jawrin Serigne Moustapha Ndiaye nga xam ne mooy jawrinu kër gi.
Bismillaahi rahmaani rahiim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan bis bi yàlla nañ ko teewee ay at yu baree baree bari ci jàmm ak sago ak tal. Xam naa su ngeen ñu laajee ci kilifa yooyu moom, danañ ci sawar lu lool ci tontu ci, ndax ba ñuy doon ay tuut tànk lañ dëkk ak ñoom ba léegi, bañ dem bàyyi ñu. Naa di leen ñaanal suñ borom yokk seen leer rek te saxal seen jéggal jaay seedi lu jot. Bis bi itam ñuy ñaan yàgg koy def lool ci jàmm ak sago ak tal, te lépp luñ ci yëngoog luñ ci dal yàlla nañu ko suñ borom nangul bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag seenu dund moom la ca gën a am solo mooy bennoo. Waaw, bennoo nga xam ne kiy kilifa moo nekk ci kanam, ñi ci des ñépp topp ci gannaawam, amul benn werante seen diggante. Waaw, mosuma gis ci sama dund ak ñoom loo xam ne nijaay Issa mi doon kilifa gi wax na ko, ñu teg ca benn baat lu jëm ci jéem a soppi ca kàddum dara lu dul jëfee rek. Ba loolu taxoon na ki nga xam ne moo doon Serigne Issa di kilifa gi, ànd googu ñu àndoon ak moom ak kilifteef googu ñu joxoon ko, taxoon na ba lépp lu nekk ci kanamam rek ñeme na koy song, ndax xam na ne lu mu song am ca ndam. Loolu nag bu ngeen ma ca laajee, am na ci lu ma ci dund lu baree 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 bare, ndax bu ne laa woon ci seen ron nekk fi ba tey ñu bokk ci mag ñi. Ndax buñ ko waxee itam léeg-léeg nga dégg gune yi da wax ne dëkk sàngam mag ña jeex nañ, gune yaa fa des. Fekk ñañ jàpp ña fa nekk ba ñuy doon ay gone, ñañ doon woowe ay mag, seeni at toll na foofa. Kon su boobaa manees na leen a wooyee ci magi dëkk ba. Kon tey ci ñooña la ñu Yàlla boole. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, ndax yoon wiñ ñu tegoon te ñu nit ñu bëgg ngeen tegee ca, ndax la de suñ ndam mooy fañ ñu tegoon ñu mën leen faa teg yéen itam ba ngeen mën a saytu li ci suñ kanam, dara du yàqu. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom su ngeen ñu ca laajee moom sawar nañ caay tontu lool, sawar nañ caay tontu lool. Di sant ñëppit nag, di gërëm ñëppit nag, ndax Am na ci bennoo boobu ma lay wax, mas naay toog ak ku ñuy wax Jim Caam, ñu gën koo xam ci Jim Yata, mu dëkk Kër Maat. Dañoo toog ñoom Njaasi ak Njaasa dajee ci jàkk ji julli, génn toog ci ron mango gi. Mu ne ma: Moustapha, ma ne ah, mu ne ma: xoolal ñële. Ma ne ah, mu ne: xam nga lu ngeen manee réew mi? Ma ne ah, mu ne ma: ñaar ñële la, ndax ñaar ñee luñ fas mooy jàll. Waaye yeneen dëkk yi ci des, ay mag buñ dajee fas, am na ñeneen mag ñu koy teppi wala am yeneen gune yu ko ñemee teppi. Ñii nag loolu la leen Yàlla dimbalee. Loola nag moom la ñuy ñaan, yal na suñ borom dimbali ñu ba loolu continuer te bañ fiy jógee ko. Ñu ciy dolli mooy sant leen rek ak gërëm leen, ndax fi ngeen teg seen tànk foofu la. Bu ngeen ko teggiwut, ca kanam ngeen jëm, ndax yéen a ngi góorgóorlu di dajale seenu ñaq, mu jaral leen it ngeen woyof lu ba de dem ci marché yi, ci fa nga xam ne seeni morom a fa ne, ngeen wàcc ci seen suuf ngir bis bii, ngir ñu jox leen lu ngeen indi ci bis bii. Loolu moom na ngeen ci yokk góorgóorlu. Beneen bi ma ciy tegit mooy lépp lu ngeen ci def, lu mu bëri bëri, bu leen ko naw, ndax nit lu mu naw dootu ca teg dara. Waaw, de leen xeeb, bu leen ragal ne bis dana ñëw, su ngeen góorgóorloo ci te delluwu leen gannaaw, bis dana ñëw lépp lu fi nit di def dootu ko def, daayira bee koy def. Te loolu nag la mën a amee mooy lépp lu ngeen def xeeb leen ko, waaye bu leen naw. Waaw, ndax nit lu mu naw dootu ca teg dara. De leen xeeb li ngeen di def. Waaw, te bëgg mu yokk. Loolu daal bu ngeen ko defee moom itam fa ngeen ca kanam rek, incha Allah.
Ok, kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii di kër sëñ Ibrahima, toog ak xalifaam sëñ Mouhamadul Amin Cissé. Ñu fas yéene taataan fii ay kàddu yu am solo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu te di leen jaajëfal, di leen baal àq te di leen baal àq ci liggéey bi. Te ñaan suñu borom defal ñu tawféex te nangu ñu te gërëmal ñu. Soññe gi ñoo ngi koy tàmbale ci sunuy jëmm, ñu ko yaatal ci képp koo xamante ni ne Yàlla bind na la nga doon ab jullit. Cant gi ñoo ngi ci jiital sunu waajuru góor sëñ Abdou Karim Cissé, di ci teg sunu mag Cheikh Mamadou Basir, di ci teg sëñ Moustapha Ndiaye, di ci teg suñu doomu baay yi nga xam ne ñoo ñu fi nekkal, ñu mel ni Baye Laat ak Birane, Babacar Touré, ñëpp rek, sëñ Modou Ablaye, ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom defal leen tawféex, kàttanal leen, yokkal seen saayir, seen baatin. Kenn ku ne li nga man ren ba def ko, suñu borom mën na lu ko ëpp déwén. Ñaan Yàlla def fi jàmm, def fi jubóo. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ àndal liggéey bi it, ñoo ngi leen di sant, di leen jaajëfal. Ni ma ko waxee ñoom Esa ci suba, nee naa leen bis bi de kenn ku nekk mën na koy jaajëfal moromam, waaye nag ñun moom war nañu toog sant nit ñi dégg ko, ndax lu ci nit def lu ne ñun la war. Gannaaw ba nga xamee ne def naa sama kem kàttan, keneen ak keneen def kem kàttanam, lu ci desoon lu ne it tutee ñun lay war. Kon su ngeen dajalee seen kàttan ak seen doole ak seen temps ñu indi ko fi, xam ne ñun ngeen ko jébbal. Ndax dërëm bi nga indi dugal ko, boo ko indiwuloon moo war koy indi. Ndax gan ñi ko war a jëfandikoo ñëw nañ ba noppi, Yàlla tàggat na leen, ñëw nañ, def na ko ba noppi. Te ku indi nit ku ne jox ko mu lekk. Kon su ngeen ko indiwutoon moo war koy wuti, sëñ Bass war koy wuti, keneen ak keneen war ko wuti. Kon su ngeen ko indi, ñun ngeen ko indi. Temps bi su ngeen ko defutoon ñu war koy def. Futteeku liggéey bi su ngeen ko defutoon ñu war koy def. Loolu lépp nag ku la ci wuute aw la ci ba noppi jàppale ci te di ko xeeb te di yéene muy jëm ci kanam, loo ko fay doyut. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, rawatina daayira Wakana Haqqan bii, seen daayira bii nga xam ne am ay ndaw ñu passeefu lañ, ñu bëgg lu baax. Waaw, ñoom seedal naa leen ndaw ñu passeefu, ndaw ñu bëgg lu baax, bëgg ko lool sax. Loolu moom xam naa ko ci yéen, waaye dañ leen di bàyyee Yàlla rek ak barke mag ñi nga xam ne ñoom ngeen àndaloon. Ñii ay sët lañ, ñii ay jarbaat lañ, ñii ay taalibe lañ. Fii daanaka boo xoolee ñi fi ñëw kenn du fi jàmbur, daanaka kenn du fi jàmbur, ndax ñoom xàmmewuñu woon jàmbur. Nga ñoom ki leen xam daanaka moom la ñuy gën a fonk ci ki ñu tuddee jàmbur, ki ñu tuddee mbokk. Moo tax fii daanaka amul jàmbur, ñëpp ci lañ bokk. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di leen baal àq te di leen baal àq, di jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di ñaanal si Abdou Karim Yàlla yàggal ko fi lool, moom ak sëñ Basiru ñi nga xam ñoo fii suñu kilifa.
Yàlla yàggal leen fi te jox leen wërsëgu yaatu lool, ndax seen yéene yaatu na lool. Luñ deful rek mënuñ ko, waaye amul lu seen xol yi attanut ci lii. Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Alhamdulilah.